Omar jëkk muy jébbalu ku taroon la ci jullit yi. Jëkk Omar di jébbalu dafa doon ku teeŋ ci jullit yi. Am na benn jëbër boo xam ni ci bani mu am waa bani mu amal la nekkoon. Omar mbugal na ko mbugal yu tar ngir jébbalu gi mu jébbalu, amutoon ci moom benn yermaane maa ak ñeewant. Ba Abubakar moo ko mujj jënd goreel ko. Omar dal na ci kaw ab goroom ak rakkam ju jigéen ngir jébbalu gu jébbalu. Te it ku amoon bëgg-bëgg la ci rey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na sax riwaaya boo xam ne dafa nettali ne Omar dafa jógoon ngir rey yonente bi, rangoo jaaseem, ba mu demee la islam dugg ci moom mu jébbalu. Am na riwaaya yoo xam ne lañ ko nettali. Waaye nag Omar ana lan moo ko dugal ci diine islam? Ndax dafa ragal kenn ba tax mu dugg ci? Ndax ci doole lañ ko jaare ba mu dugg ci diine islam? Ndax dafa am njariñ lu jëm ci boppam lu muy xeemeem ba tax mu dugg ci islam? Déedéet, lu benn ci yooyu. Omar dañoo jàng alxuraan mu dégg ko, alxuraan dugg ci ab xolam, jeexital ci am xelam, mu xam ne wax jii du waxi doomu aadama, wax yàlla la. Loolu moo ko tax a jébbalu. Kon Omar dafa toroxlu ngir balaaxab alxuraan, ndax ab arab bu sell arabi yu la, ñu ngi juddoo ci biiri arab ñu am fasaaxa te doon ay woykat. Dégg na ay woy, dégg mbooloo mu am fasaaxa, waaye bi mu gisee wax ji ni mu tàbbee ci ab xolam, xam na ne wax ji du waxi doomu aadama, wax yàlla la. Loolu moo ko yóbbu ci mu nangu ni yàlla rek mooy buur, Muhammad yonent bi yàlla. Nit nag bu doonee ko ñeme te jàmbaare, bu xoolee mbir ba mu doy ko, te saase lay yëgal nit ñi ni leen maa ngi ci nangam te doy na ma, te du ca deltu ginnaaw, du ci yëngu, du ci deng deng. Ndax nëbbu mbir moo gëm wala ak naafiq ci ak manqué ci la bokk. Moo tax mu dem ci yonente bi, ba mu xoolee ba mu doy ko, mu dem ci yonente bi daal di seede baati seede yi muy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Ndax gis na ni dëgg kat ca diine jee la nekk, waaye nekkul ci lii mu nekkoon. Yàlla nangu ñaanuk yonente bi ci jëbbalu gi Omar jëbbalu. Jëbbalu gi Omar jëbbalu doon loo xam ne ak fatxu la ci jullit yi, ni ko Ibn Mas'ud waxe. Jëbbalu gi mu jëbbalu nekk na sabab ci mbooloom boppam ñëpp, mbooloom ñi ko ñi sësoon ci moom daal di nangoo jëbbalu. Ñooñu dañoo jëbbalu ngir dañoo jëfandikoo seeni xel, mos neexiitu alxuraan, xam ni doomu aadama mënut lii. Ñu jëbbalu xam ni danañ daje ak coono yu bari. Ba ñuy jëbbalu nattablu wuñ ko, nattablu wuñ ne danañ daje ak coono yu baree bari. Ba ñuy jëbbalu xam nañ ne danañu daje ak yeddeel, xam nañu ne dina naqari seenu nit, waaye yooyu yépp faale wuñ ko. Ngir jàmbaar dëgg boo xasee ba gëm dara ba di ca soobu, du ca ragal ku ko yedd mbaa ku koy bundu xatal. Suhaybu Rumi yi wax na ni bi Omar jébbaloo la islaam feeñ. Kon feeñuk islaam dafa mel ni da doon xaar jébbaluk Sayyidina Omar. Ibnu Mas'ud nee na bi Omar jébbaloo day ak tey lañ tàmbali di tedd teraanga ju wóor, muy di dund liñ bëgg a dund te duñ ci ragal dara. Muhammad Ibnu Saïd moom nee na daawuñ ñemee julli ci peggu kaaba gi ndare bi Omar ibnu Xataab jébbaloo. Bi Omar jébbaloo di moom dem na julli fa, ñu di ko dóor, mu di leen dóor ba islaam ne léng, ñun ñëpp ñu ñemee ñëw di fa julli, kenn ragaltu ci dara. Ana lu tax ñu di ko wooye al Faruq? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax Omar ni ko yàlla dafa def dëgg, moo wax Omar ni ko yàlla di def na ak dëgg ci làmmiñu Omar ak ab xolam. Daal di wax ni moom mooy al Faruq, ndax ci moom la yàlla xàjjalee diggante dëgg ak i neen. Jëli nañ ci Abi Amr, Abi Omar te mooy Zakwaan, mu wax ni dama mas a wax soxna Aïcha ni ko kan moo tuddee Omar al Faruq? Nee na mun ma yonente bi moo ko tuddee, ndax jullit yi jëkk Omar di jëbul dañu daan làqatu ci kër al Arqam, Foofee lañ daan jullee di fa defe la ñuy def. Waaye bi Omar jébbaloo, dañu yonent bi: xanaa nekkuñu ci dëgg bu ñuy dund ak bu ñuy dee lépp? Yonent bi ne ko: ah kay, giñ naa ko ci Yàlla mi yor sama bakkan ni yéen a ngi ci dëgg ci bu ngeen di dund ak bu ngeen di dee. Mu ne ko kon nëbbu gi ba kañ? Daal ne ko: giñ naa ci Yàlla mi la yónni ci ak dëgg ni danañu génn, da nga génn. Nee na ba ñu génnee ñu mat ñaari rang, Hamza moo jiite benn bi, bi ci des Omar Xataab jiite ko, bañ dugg Masjidul Haram. Bañ demee, waa Quraysh biñ xoolee gis Omar, xool gis Hamza, tiitaange dugg na leen joxam ne mosu leen a dugg. Loolu moo tax yonente bi tudde ko Alfaaruq, ndax ci moom la Yàlla xajale diggante dëgg ak i nen. Yonente bi dinaan tuddee ay saxaabaam ci li gën a ràññiku ci seeni melo. Moo tax mu tuddee Abubakar as-Siddiq di ko waaye tudde ko it Atiq, tuddee Omar Faruq, tuddee Xaalid Sayfullah. An num gàddaaye, Omar ibn Xataab dafa doon ku ñeme, ku wóor, ku dëggu ci lim nekk, ku bañoon ak nëbbutu la di def dara, dawul faale ay noon. Moo tax bi mu jébbaloo da ko fésal ba ñëpp xam ne jébbalu na. Naka noonu bi muy gàddaay it, Sayyidina Ali nee na xawma kenn ku gàddaay te làqutuwoo ku dul Omar ibn Xataab. Moom de ba muy gàddaay dafa ñëw ba ci kaaba gi, mu julli julli gu teey, daal di wër kaaba gi wër gu teey, dem ci géew yi nit ñi doon géew, géew par géew, géew gum ci àgg ni leen: maa ngi nii di gàddaay, ku ci bëgg sa ndey ñàkk la na nga ma topp ci ginnaaw xur wi. Nee na kenn topp ko ku dul ay nit ñu néew ñoo xam ne ci mustadaafoon yi lañ bokk, ñu daan néewal doole, te bañ ko toppee bañ demee di leen a jubal woon leen aw yoon. Omar ànd na ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk xare Badar ak Uhud, fekke alxandaq ak bay'atu ridwan, Xaybar ak fathu Makka ak Xunayn ak yeneen. Omar moom i bokk na ci ñi nga xam ne ba nit ña dawee ci Uhud ba tey ca mbooloo ma néew mu néew ma doon aar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk. Yonente bi moom la digaloon ca bay'atu ridwan mu woo nit ñi ni leen nañ ñëw jaayante si. Omar radiallahu anhu jamono ba ñuy fas sulxul Xudaybiya fekk na ko fa, mu doon lool andu ci woon, neexu ko woon, ndax Suhayl ibn Amr mi yéefar yi yabaloon, bi mu waxee ak yonente bi bañ bind sart yi ñuy bind, mu mel ni lépp dafa dal ci kaw diine ci, ndax ba ci jëkk mooy feeg 4 at duñ xeex, waaye képp ku gàddaayee ci Màkka ñëw jëbbalu si da nga ko yabal mu dellu, ku jóge ci yow ba mere diine ji ba del si Màkka it da nga ko fiy bàyyi. Yëpp doon loo xam ni bi ko Suhayl ibn Amr waxee yonente bi def ko ko nangul, mu mel ni dafa naqare Omar. Omar jóg dem ba mu demee ci Abubakar ne ko waaw, ndax du yonent bi Yàlla? Abubakar ne ko ah kay. Mu ne ko ndax duñ jullit yi ñee di yéefar yi? Abubakar ne ko ah kay. Mu ne ko kon lu nan lañ koy mën a nangoo ci suñu diine ji? Abubakar ne ko fexeel ba takkoog la mu la digal, ndax man de gëm naa ne yonent bi Yàlla. Omar ne ko man mii it gëm naa ne yonent bi Yàlla. Ba mu jógee ci Abubakar mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxee ak moom na mu waxee woon ak Abubakar, yonent bi tontoo ko lu mel ni la ko Abubakar tontu woon. Waaye ba mu demee ba ca mujj ga yonent bi ne ko ana abdullahi wa rasuluhu lan uxaalifa amrahu wa lan yadiani, man day jaamu bi Yàlla laa te ndawam laa te du ma wuuteeg ndigalul Yàlla te du ma sànk it. Nee na Omar daana wax ne mosuma dañ di sarxe ak a woor ak a julli ak a goreel ngir loolu yi ma def di ko rëccu ngir di ca tiit, ba mujj naa sax ne lii aw yiw la ci man, ngir mujj na yóbbu ma ci jëf yu baax yu bare bare ngir tiit gu ma ca tiit ci noonu ni ma waxee woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Omar moom la yonente bi yónni woon ci Saabaan ci atum 7 mu ànd ak mbooloo ñu yónni leen ci giiru Bani Hawazin ci peggu Màkka. Waaye biñ xamee ne Omar ngi ñëw dañoo daw, mu wëlbatiku ñëwaat Madina. Yonente bi moom la joxoon drapeau ba ca Xaybar. Bi Abu Sufyaan demee bañ bëgg a dëpp, muy bañ gañee jullit yi ca xaswatu Uhud, ca xarib Uhud, bañ dem ba ñibbi dese leen, Abu Sufyaan ñëw ba yéeg ca kaw dojoo daal di woote ca kaw, daal ni xare nii la demee, bis bi moo fay bisu Badar ba, daal ni onlu Hubal, mooy Hubal feeñalal sa diine.
Nee na foofu yonente bi Omar bin Xataab la wax ne ko jógal nga tontu ko. Omar jóg ni ko allahu a'la wa ajal, yàlla moo gën a màgg, moo gën a kawe, moo gën a kawe, moo gën a màgg. Daal ni ko ñi ñu rey ci noonu ña nga aljanna, te yéen ñi ñu rey ci yéen ña nga sawar. Abu Sufyaan ni ko kaay yow Ibnul Xataab. Yonente bi ni ko demal wujji ko. Omar ñëw ba jàkkaarloog Abu Sufyaan. Abu Sufyaan ni ko sa digg ak yàlla yow Omar, ndax rey nañu Muhammad? Omar ni ko déedéet, mi ngi lay dégg. Abu Sufyaan ni ko yow laa gën a dëggal say wax ci Ibnu Qim'a. Ibnu Qim'a moo woote woon ca kaw ni xataltu Muhammadan. Léegi mu ne ko sa wax ji laa gën a dëggal ci wax ci Ibnu Qim'a wax, gëm na ni kon mi ngi dund. Ba mu tàggoo yonente bi di umra ji, yonente bi ne woon na ko yaa axi ashrikna fi saalihi du'aik wala tansana. Nee na ko yow sama mbokk, nag nu boole ci sa ñaan gu yiw te bul nu fàtte. Omar yonente bi waxoon na ko loolu ba mu ko tàggoo ngir umra ji. Ana nan la dencale doomam jooju ñuy Xafsa, ñuy wax Xafsa, nan la ko dencale yonente bi sallallahu alayhi wasallam? Xafsa dafa nekkoon soxnas ku ñuy wax Xunays ibn Abdullah. Xunays moomu moom la yonente bi yónni woon ca Kisra. Bi mu faatoo nag bàyyi fi soxna soosu di Xafsa di doomi Omar. Omar dem na ci Aboubacar tudd ko ko, gaaral ko ko bëgg mu denc ko, waaye Aboubacar tontuwu ko. Omar mer lool ci loolu, dem ci Ousmane bi Ruqayya faatoo. Ba mu ko ko waxee, Ousmane ne ko bëgg ko ma denc soxna léegi. Mu dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàmbat ko Ousmane. Yonente bi ni ko Xafsa ku gën Ousmane a koy denc, Ousmane it dana denc ku gën Xafsa. Ginnaaw bi la ko yonente bi ñaan Omar jël ko, Ousmane mu may ko doomam dañuy wax Zeynabu, dañuy wax Ummu Kalsum. Ginnaaw bi mu may Ousmane doomam ji jigéen dañuy wax Ummu Kalsum. Noonu la lijjantee mbir mi ba kenn ku ne am mbégte.